Dikkati naa ak lu mën a am secteur bâtiment moom daal dinay mbàpp damm téel la daal di wadd ci suuf. Yéen kaay bi des média bi naan maan moom la def ci réew mi. Tribune naan maan chiffre d'affaires ya moo daal di wàññeeku, lépp daal di aajo woon nag ci wàllu tabax. Gaay ci boppam tabaxatuñu. Source a mel ni ku naan kon maçon yi bu yàggee ñu tàmbalee tiit de. Beneenu ouvrier xaawee ko na ci juróom-ñeenteelu étage ci immeuble bu nekk fii ci Point E, daal di daanu ci suuf. Yéen kaay bi naan maan Mamadou Diatta la tudd, 27 la am, victime la cib chute boo xam ne juróom-ñeenteel bi étage la daal di bàyyee ko ci immeuble bu ñuy tabax. Am nay gaañu gaañu yoo xam ne mitti na yaram wa kay daggatoo daggat daggat ba maar day taali. Chef chantier ba jàpp nañ ko, commissariat bu Point E moo ko teg loxo. Tribune yéeni kaay naan man bâtiment yee taxaw wàññeeku na ci téeméer boo jël 13.4 ci CA bu ñaareelu semestre ba. Te daanaka nag ci trimestre bu njëkk bu 2024 lii daal la ñu amoon daal ci boo ko xaymaa ci li nga xam ne amoon na ci trimestre bu njëkk bu 2024. Dellu gannaaw googee ni te chiffre d'affaires ya jëm ci tabax ci réew mi ma nga aajo woon nag ci ak gi nga xam ne aj nañ ko montant bu travaux bi nga xam ne moo laal promotion immobilière te mu daal di ñaabar ñaabar ba ci 14.6. Walf Quotidien naan man riigal fii sa loxo ma ne ko ay ca ma nga naan man ci mim réew denrée yi nga xam ni moom la ñuy dundee dey lu jum dee yokku na ba maar day taal yi. Fi mu ne nag nit ñi dañoo soppi sax anam nga nuy lekkee, ndax boo demee marché ma ni la loo laal dafa cher ba jéggi dayoo, lépp cher. Ma nga naan maan bul dem de, ndax taxe yi nga xam ne teg nañ ko ci tabaaba, teg ko ci alcool ba, dina fi andi nag industrialisation goo xam ne dina wàññiku, contrebande goo xam ne dina bari, waaye tam sunu koom soo moytul nag souveraineté dañ koy dégg rek. Lansana Gagny Sakho PCA bu APIX ma nga naan nag fi mu ne nguur gi pro gu mu soobu daal ñu maqal ko suuf. Waxtu woowu Tribune ma nga naan maan moom ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé ma ngay génnee de tablier yaak ambulant yeeg ouvrier yi ña nga mer ba mar day taal yi. Déguerpissement yooyee nee ñu nag dina yokku ña nga xam ne dañoo mer ba futt fi mu ne ci réew mi ni muy demee mere président Diomaye ak Ousmane Sonko. Mesure yu maître Bamba Cissé yi ma nga am te waxtu woo xam ne fi mu ne rentrée des classes daal la ñu woote ci réew mi, ku ne soxlaas lëf ci koppar ci anam la ñu tàmbalee naan leen ale. L'Observateur naan maan laaj bi kay moom moo di alalug réew mi nag fan la jaar, fan la dugg, ndax CENTIF, pôle judiciaire financier joxante nan loxo de, waaye ñaar ñii la ñuy jàpp ak la ñuy wane ci alalu askan wi la ñu luubal eli ëpp na jéggi na dayo de. Yéene kaay bi naan maan Assome Diatta ni ki démb déglu nañ ko jëm ci coowal Mansour Faye la dan saar bu lan saar oto. Yéene kaay bi naan maan ni ki démb it goxee nañ ko ci cellule am, laaj ko ci geneen soxal affaire Amadou Sall ak ñamu àndal ca mbir ma, muy 5 milliards yi toftal 500 millions yu teg ye ci transaction yoo xam ne dafa tey xel, 800 millions lan cay topp ak réseau goo xam ne réseau ba daal doy na waar. L'Observateur naan man ay oto yu bakkene lool, ay CNO ak i poursuite ci blanchiment d'argent lañ teg seen loxo ñoom enquêteurs yi. La leen ëlëm nag moom moo di la dox diggante Amadou Sall ak Dan Sarr jaaree ko ci trésor public ba ca Lansar, yoonu ay milliards daal dafa daal di xaawee ko yoon woo xam ne lëndëm na lool. 5 fan gannaaw présidentielle bi te Macky Sall ñàkk ko daal lañ ko xal mim réew. Tribune yéene kaay naan maan réew mii de ñi ngi wax ci wàllu yoon de, waaye yoon ci boppam jàpp leen ni ña nga xam ne dañ koy doxal waaye dañ leen di tabb. Moo tax nag parquet bi ci boppam e warees na ko xoolaat de, ay verrou la yoo xam ne fi mu ne nag ma nga miine bu baax a baax indépendance bu justice. Yéene kaayub des média bi naan maan fi mu ne dooleel président de la République ci tabb nag ay magistrat nekk na nag ab ndëgg sërëx, nekk mur boo xam ne tere na ñu mën a yegg nag ci indépendance de la justice et lien ombilical bi nga xam ne moo lié judiciaire ak exécutif ratax na ratax goo xam ne bii mooy dundal bee coppet ci bii teg ci bee moom mënu faa am. Moo tax nag séparation bi dina metti wala hiérarchisation bu parquet ba beneen verrou la boo xam ne tere na indépendance bu justice am ci réew mi. Las yéene kaay naan man nga yóbbaaleet ne ñetti dëkk dëkkaan yoo xam ne ña nga ca Bakel ndox ma dugg na fa ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan maar day taali kay. Waxtu woowu la te mooy yéene kaay naan maan ci code général bu impôt am nay réforme yoo xam ne def nañ ko ca, waaye réforme yi day boo moytuwul mu xàjjale tàppit fa yàllaaxu. Ay commerçant daal di taxaw nag ngànnaayu ba dëgër fas yéene jàmmaarloo ak code bu yees bii. Ay foyer modeste tàmbalee nag samp laaj mooyow loo amul lees ko joxe. Débat ba nag tàmbali nag ci justice fiscale bi nga xam ne ña ngi ko tàmbalee doxal ci réew mi, te boo moytuwul man ni la dina tàbbal géej góorgóorlu de. Libération yéene kaay naan maan moo taxit ku ne yaa ngay xool nooy tojee sa boppub janax ca Barça wala Barzak ga. Recruteur ba di passeur ba ndekete mooy directeur école primaire bu Bettenty. Jàpp nañ ko moom waa ji Seydi. Xaaja guddi lañ ko fekk ca kee bu Misira, muy chargé nag 16 ci ay candidat, dugal leen cib gaal naan leen ale yoonu Barça. Niki démb lañ ko defeere ca parquet financier ba. Moo xam leen ni nag organisateur yi dañ ko mayoon benn place ngir ab Jarbaatam gannaaw bi mu dugalee ab doomam ci gaal, niki noonu it jarbaatu soxnaam. Marine sénégalaise ba nag wallu na fii ci géejug Ndakaaru bi gaal goo xam ne ma nga bàyyeekoo cim réew bu dend ak ñun. 259 ci ay candidat ne woon ca. Yéen kaay bi mel ni ku naan man loo ci man ci dégg it gaayaa nga ca yoon wa. Sud Quotidien naan man France reconnaître na état palestinien ba. Emmanuel Macron ni ki démb la ko xamle ca assemblée générale bu Nations Unies ba. Assemblée générale boo xam ne yéen kaay bi ma nga naan man président Diomaye bokk na ca de. Le Quotidien naan man di président Diomaye kay dafa teggi mbubu diplomatie teg fee, wax ak gaa yi ay dëgg yoo xam ni maar day taal yi. Ma nga naan leen dañoo jàkkaarloo nii akub tragédie boo xam ne daanaka ab xeet la nu bëgg nettoyer fay laaxu. Fi mu ne nag ay mesures yu am solo lañ ci war a jël. Sénégal nag taxaw na temm ngir ab saafara am ci ñaari état yi. Las yéen kaay naan man en tout cas ni ki démb moom président Diomaye daal solal na mbubuk avocat Palestine. Source a naan man dëgg démb président Diomaye yi dee kenn musu koo dégg. Ay dëgg la wax ca kanamu mbootaayu xeet yi. Le Soleil yéen kaay naan en tout cas moom président xale ma nga naan faraluñu kenn, bakkan ci boppam la ñuy défendre. Le Point Actu naan maan waxtu woowu moom président Macky Sall daanaka star la woon ni ki démb ca New York. Fas na yéene génne ab téere 24 ci weeru sàttumbar, gannaaw prise de parole bu muy amal ci sommet public privé ci kanamu ay média marocain 28 ci weeru sàttumbar ca New York. Macky Sall daje na fa ak ay militant ak i jege ñaaleem. Direct News naan maan laaj bi samp moom moo di ndax Sall ngaari lam tooro buur géde nag intouchable la? Ndax nag li leer ba leer mooy kenn mënul woon xalaat ne guerre ak gouvernance bu bon fii la toll ci réewum Sénégal. Scandale yaa ngi mel ni tulleeg màlle, rawatina 80 ndaw yoo xam ne faat nañ leen ci manifester 2021 jàpp 2023, am waxtu wa nga xam ne moom Sall mii moo doon président bu réew mi. Haute cour bu justice yàkkamti nag ñaabar ñaabari enquête ci ay responsabilité yu président Macky Sall, ne mooy premier décideur bi ci lépp loo xam ne laal na wàllu koom ci réew mi, waaye tam laal na wàllu kaaraange ci 12 yi ñu génn ci réew mi. Doomam ci boppam di Amadou Sall ñu tudd ko ci mbir yoo xam ne wàllu setal xaalis bu setul la, toll ci 226 ci ay milliards, laalee coowal Farba Ngom la képp. Woo nan ko waaye mu def nopp tëx ba. Bépp citoyen boo xam ne nag dangaa lànk ne doo wuy ji convocation ab juge, mënees na laa jébbal ab mandat d'amener nu mu gën a gaawee. Lan moo tax boobaak léegi justice daal maandu ci mbirik Sall ngaar yi, maandu ci ay njabootam, waxtu wa nga xam ne moom Wally Seck justice a nga roñ roñu topp ko, waale nga bañ doon bayub ndëpp ga kalaakoo rendi mu yuuxu yuuxu na, ma nga naan je n'en peux plus. Terewul daal yoon a ngi ci ndoddam topp lu ko daal. Yéene kaayu Pape Jogay Fay bi naan maan waxtu woowu ana ña def. L'info naan maan waxtu woowu ma ni la ña nga tere ci l'école ya portable ya. Laaj ba samp moom moo di fi mu ne nag acteur éducation ba jaaxle nan ci bile dogal rek. Parent ak syndicat dénoncé ab dogal boo xam ne ministre bee yeewu rek daal jël ko. Abdoulaye Fane bu UNAPES ma nga naan ministre bi daf ñoo waroon consulter, waxtaan ci ak ñun ñi nga xam ne ñooy organisation bu secteur bu njàng meeg njàngale mi. El Hadji Malick Youm SAEMS naan téléphone ci boppam mënees na ci jàngee di mesure bi ci boppam mënees su ko appliquer. Docteur Abdoulaye Diakhaté psychologue naan jox téléphone portable ab ndaw e mënees na ko méngale jébbal ko drogue di. Les Échos yéeni kaay naan man réew mi ñëpp am sañ-sañ fi mu ne. Soxna si collègue am moo ko jàpp e daggate yaram ba ba maar di taali. Keroog ba ñu leen di àtte, juge bi woo ko, dafa jël soutien gorge ba ak o ba nga xam ne ñoo tax rep ak deret ne ko tàyyi ci kanamu juge bi ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.